Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi li Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabar yi nag, dañ ko do rek Haute Cour de la justice nag, li nga xamante ne rek moom la ñu toppee Ismaïla Madior Fall, nee na nag bokkul ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel fonds Covid 19 yi nga xamante ne moom la ñuy toppee yeneen moromam yi. Lii di ay turam nag ni mu feeñee rek ci liste bi nag nekk na ab surprise, ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñeent ministre daat nañuy annoncé nag ñoom ñooñu dina leen taxawal ci kanamu commission d'instruction bu Haute Cour de justice, ginnaaw bu ñu leen soupçonné rek ci njuuj njaaj yi nga xamante ne doon nañ ko def ci koppar yi nga xamante ne moom la ñu dippee fonds force Covid 19. Waaye nag Libération mi joxe boobu li xibaar ne na kii di Ismaïla Madior Fall ña ngi koy toppee leneen, ndax moom ci jëmmi boppam rek dañ koy daal di joxañ baraamu tuuma ci wàllum guerre ci jamono bi nga xamante ne rek moom moo nekkoon garde des sceaux, ministre de la justice. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi, mu nekk mbir moo xamante ne rek ba tey même source ba lam na ci daal di xam ne rek moo di dossier bi nga xamante ne moom lañ koy toppee jamono ji nag mi ngi ci yeneen i dossier, waaye nag mi ngi ci yeneen i loxo ci confession bu nga xamante ne rek daal nañu koy détaillé, te ki ko détaillé nag di ab entrepreneur. Bu ñu sukkandikoo nag ci boobule entrepreneur, directeur des constructions des palais de justice, moom moo koy daal di appuyer ci nguuru ko Macky Sall nag. Kii di Ismaïla Madior Fall moom ci jëmi boppam rek nekkoon na ministre de la justice. Ci naka noonu nag lii di chef diplomatie conseiller ak directeur bu cabinet bu njiitum réew mi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.